Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp. Ndaje bi nag tey, Yàlla dafa def ñu am ay mbokk yoo xam ne ñoo ñëw fii seet si ñu, seet si seeni mbokk, muy jigéen ñi Thiénaba. Jigéen ñi Thiénaba nag di ko composé tey fii ñuy toog mooy groupement féminin yi, bàjjenu gox yi ak ñi nga xam ne ay conseillers municipal lañu nekk fii ci commune Thiénaba. Ñu ñëw fi nag ci jaarale ko ci man mi nga xam ne maay président Croix-Rouge bu Thiénaba, Serigne Elimane Dieng, ñu lëkkaloo ak Croix-Rouge nationale bi nga xam ne tey délégation bi ñëw tey, ñoom après dinañu présenté wu, ngeen xam ne ñoom ñoo ñëw pour atelier de formation boo xam ne mi ngi def 3 fan. Loolu lañ leen fi woowee. Mu commencé tey alxames, àjjuma ak samedi. Ci commune Thiénaba nag, bu ñu fi ñëwee, ñun duñ def lenn loo xam ne waxtaane wuñ ko ak suñuy autorité. Ci la ñu jokkoo ak monsieur le maire de la commune, monsieur Talla Diagne, mu ngi nii toog, mu ñëw ubbi si ko ci ndigalu le sous-préfet de Thiénaba, monsieur Diack Sarr. Tey ku ne xam ne ne férié la, moo tax ñu mu excusé wu, mais suba incha Allah dina fi egg si saafonte ak yéen, saafonte ak formateur. Ñuy gërëm ñëpp nag, di leen ñaan lii ñu fi dajale tey, na kenn ku ne ubbi xelam, ubbi xolam, parce que ay magi jëmm rek ñoo fi daje. Ñu def ko yëfi mag, kenn ku ci nekk def li nga xam ne mooy sa wareef. Li sa wareef nag, ginnaaw bi nga xamee ne ñi nga xam ne ñoo leen di former, ginnaaw waxtaan lay doon rek, échange lay doon, dañuy wax jox leen, ngeen wax jox leen. Kon donc loolu dafa laaj teewlu, teewlu bu mat sëkk, pour bu ngeen fi jógee ëllëg, bu ngeen mën a xam atelier bi lan ngeen fi jëlee. Parce que ñoom it su ñuy jël xaalis bu toll nii di ko def ci formation, di leen ko defal yéen jigéen ñi, bëgg nañ ngeen am xam-xam bu mat sëkk. Formation bi nag, ñoom buñ duggee dinañ leen wax li leen andi bi yëpp. Su ko defee ngeen échanger ci, ñu gën a góorgóorlu nag, joxante cër, parce que tamit lu am solo la ci liggéey bi. Ngeen déglu ñi nga xam ne ñooy wax ak yéen, ndax ngeen jële fi njariñ, parce que njariñ dong lañ leen di wooy. Ba tax ne kon ñu ngi gërëm ñëpp. Ma doon ubbi ci tur di nuyu monsieur le maire. Présence madame Sy mooy CADL, moo remplacé monsieur Djibi Ndiaye, mu ngi nii toog. L'infirmier chef de poste jóge na fi sànq, dañ ko woo pour benn malade. Préfet waxal na ma dina ñëw, mais xam naa suba lay doon. Ci loolu nag ñuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm formateur, parce que Croix-Rouge, ku ne xam ne liggéey bi muy def ci Sénégal, ñun nag ñu bokk ci. Ñu c'est la deuxième wala troisième fois mën naa ne bu ñuy ñëw fii Thiénaba di ñu seet si, jaarale ko ci man mi nga xam ne maa fi toogal Croix-Rouge bi. Kon nag ñu nit duñ def lu di sant leen, di gërëm ki nga xam ne mooy madame Sall. Vraiment sonn na lool ci liggéey, sonn na ci lool, guddeeg bëccëg, chaque instant daf may woo ngir bis bi jag.
Ñi nga ak ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp di ay participants ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci presse bi, ñoo bokk ak ñoom liggéey bi, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte teew fii tey ci Thiénaba. Defe naa monsieur le président mosoon nañ fi ñëw, ñëwoon nañ fi pour benn activité boo xam ne projet bi moom moo fi indi woon. Monsieur le maire, projet bi depuis 2016 lañ ko taxawal. Croix-Rouge sénégalaise ak Croix-Rouge espagnole ñoom ñoo ci lëkkaloo, ànd ci nag ak ay commune. Boo gisee sax li nga xam ne moo nekk ci terme de référence yi ak banderole bi ñu indi, gouvernement de La Rioja ak tamit conseil général de Grenada, yooyu yëpp ay communes la yu nekk Espagne, ñoom ñoo dugal xaalis bi pour projet bi mën a taxaw. Madame Astou Diouf Guèye moom nag moom mooy coordonnatrice su projet bi, moo ko bind ànd ci ak waa AGS, ndax moom AGS la bokk, ànd ci ak soxna si ma àndal tey, mu war a ñëw tey si waxtaanu bis bu njëkk bi, Ndeye Yande Ndiaye. Mu bind projet bi ngir Fexe ba àq ak yelleefu jigéen ñu gën ko siiwal, gën ko xamle, def sensibilisation ak vulgarisation. Loolu moo tax a jóg projet bi. Ñuy ci ànd nag dem fu bëri ci biir réew mi ci ay formation ak ay forum yoo xam ne dañuy ànd ak ay jigéen waaye tam ak ay góor, ndax moom madame la coordonnatrice day wax toujours ne ci wàllu droit des femmes, jigéen ñi kese mënuñu ko porter, foog ñu ànd ci ak góor ñi, ndax bokk na ci salfaañe gi ñu koy salfaañe, ñenn ci góor ñi xamuñu ko, ñenn ci jigéen ñi itamit xamuñu ko, ba tax loolu daanaka duñu nax saay fii ci suñu réew. Looloo tax ñu ñëw fii tey pour former ñi nga xam ne ñoo bokk ci groupement yi ak ay conseillères femmes élus yi, waaye itamit ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay bàjjenu gox, ñu former leen ci droits sociaux et économiques, ndax loolu bokk na ci àq ak yelleefu jigéen. Di leen former loolu ci loolu tey. Bu subaa incha Allah dinañ ànd ak ñoom si ak beneen membre AJS. Su boobaa dinañu def li nga xam ne moom mooy participation politique des femmes ak gouvernance locale. Nga xam ne dañoo jógee ci ay élection di dëgmalaat yeneen élection, kon il faut que jigéen ñi xam seen taxawaay bu baax ci li nga xam ne moom mooy doxalinu gox-goxaan yi ba noppi fu béy ci say wewu tànk, ngir ñu mën a nag am accéder ci fu gën a kawe ci instance yi nga xam ne ñoo gën a kawe ci sur le plan national. Loolu moo ñu fi indi tey. Man maay point focal du projet bi, nekk assistant technique bu coordonnatrice bi. Lépp lu nga xam ne ci wàllu technique, document yeeg yooyu, man loolu mooy sama liggéey. Su ko defee maay nekk ak ñoom durant 3 fan yi. Samedi nag incha Allah dinañ ñëw ci li nga xam ne mooy état civil. Xam naa état civil moom, buñ ko waxee, monsieur le maire dina xam na ne jafe-jafe la ci biir réew mi. Moo tax dinañ leen former ci ne nan la ñuy fexe ba état civil képp ku ko amati ci biir réew mi wala ku leen jege rek, ñoom dinañ leen mën a gindi, ndax bu ñu jógee ci formation bi ay relais la ñuy doon. Duñ ko jël loo xam ne rek dañuy toog seen kër téye ko, waaye dañ leen di fexe ba képp ku leen jege, seeni famille, ñi ngeen nekkal ci groupement yi, ñi ngeen àndal, ngeen fexe ba ñoom li ngeen xam fii tey ci 3 fan yi ngeen fexe ba partagé ko. Loolu mooy objectif bu projet bi. Kon ñoom ay relais dañuy war a doon. Dinañ leen jox nag support, maanaam lépp lu ñu fi waxtaanee durant 3 fan yi dina nekk ci fascicule boo xam ne bu ngeen di dem dañ leen koy joxaale, mu ànd ak diplôme pour wane ne yéen teewoon ngeen ci formation bi. Itamit ñu jox leen li nga xam ne mooy remboursement de transport. Ci loolu la ñuy ñëw ci 3 fan yi nga xam ne moom la ñuy ànd ak ñoom.
Ñu ñaan Yàlla mu jur njariñ te Yàlla dimbali ñu ba lu ngeen fi dégg ngeen jàpp ko ba man ko utiliser ci commune bi ba ñëpp am ci njariñ. Aussi di nuyu xalifa général Baye Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér. Xam naa di ko teg ci loxol njàmme mi nga xam ni lépp lu xew ci commune Thiénaba moo koy siiwal ba àddina sépp dégg ko. Kon jottali ko mu àgg ci sa xalifa général lu ko yomb lay doon. Di nuyu président Elimane ci ak jotalam akuk cawarteem mais akuk farloom. Elimane, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm, parce que taxawaay bi nga am ci commune Thiénaba taxawaay bu am solo la. Lii ngay def nii bu ko kenn xeeb, parce que lépp ci développement la. Développement nag mën na commencer tey, mais kenn xamul kañ lay jeex. Ci bu fekkee ne yow mi koy def xam nga li ngay def, xam nga li la war. Réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Képp ku sol sa dàll di doxal loo xam ne li defar réew mi la, kooku réew mi amel na la njukkal. Kon yéen tey du nu man lu dul rafetlu seen teewaay fii ci Thiénaba te di leen dalal, di ci ànd ak yéen, di leen jàppale ba lii ngeen def réussir, parce que kenn mënta wax ak dund te waxoo wér-gi-yaram. Wér-gi-yaram nag li koy suuxat mooy xel mu dal, te xel mu dal Li koy indi mooy jàmm, te jàmm nag moo yor àdduna si ba lépp loo ci bëgg nga mën koo am. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla dimbali leen ba li ngeen fiy def tey mu réussir, waaye mu law ba àgg ci Sénégal gépp. Bu fekkee la ma gën a leen la, kon damay toog ànd ak yéen ba 3 jours yi jeex. Aussi it sama première adjoint moo daa assisté lu mel nii, mais tey yaramam moo ko mayul pour mu ñëw, muy Adama. Mais su fi teewal, am naa yaakaar ni 3 jours yëpp dina ànd ak yéen ba mu jeex. Mais Yàllaa ngi dogal, troisième adjoint mi ngi fi, muy Ami Dia. Deuxième adjoint bi dafa am gàllankoor, loolu moo tax ñëwul, mais Ami Dia mi ngi fi, kon moom moo fi teewal conseil municipal bi. Am na it ay conseil municipal yu fi nekk. Kon daal du nu man lu dul di sant leen, gërëm leen, bon di ñaan Yàlla, Yàlla dimbali leen ba li ngeen fi def réussir. GTCR, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm, di la yóbbante nuyoo ci sous-préfet ak adjoint, di leen dalal yéen itam, parce que gan nga fi, waaye bi nga dikkee ba léegi sa taxawaay rafet na. Lépp lu jigéen ñi xewle ñu ngi lay gis. Kon du ñu man suñu xel dal. Nit ki nag léeg-léeg da ngay gërëm, ñu ne dangaa gaaw a gërëm, nga ni nit ki moo gaaw ba gaaw, mais li nga ñu wan dal na suñu xel, dal na xelu jigéen ñi. Am naa yaakaar ni c'est la première fois ci li ma xam bokk chef de serre bu jigéen nekk fi boo xam ne nii ngay doxale doxale la. Am na ñëpp ñu fi nekkat, waaye nag ubbi nga ubbi ko nii, ñoom fekku leen ci woon parce que seen liggéey rek la doon doxal. Kon ñu ngi lay dalal yow itam, di la tàllal loxo, lépp loo man ci commune Thiénaba ci jigéen ñi, ñu ngi lay ñaan nga jàppale leen ci ba loolu réussir. Am naa yaakaar daal njàmme loolu moo doon kàddu yi. Bu ko defee nag sama xel day gën a dal ginnaaw bu ma leen fi bàyyee, ngeen jàppale leen ba lépp dox ba 3 jours yi mat. Maa ngi leen di sant bu baax, maa ngi leen di gërëm.
Maa ngi tudd Serigne Elimane Dieng, maa ngi président sous section Croix-Rouge bu Thiénaba. Ma lay di gërëm bu baax yéen waa Thiénaba TV, di gërëm waa Gindiku FM ak Thiénaba 24 ci ñëw bi ngeen ñëw fii ci ndaje bi nga xam ne am nañ ko fi tey, muy benn atelier de formation boo xam ne Croix-Rouge Sénégal bi nga xam ne ñun ci la ñu jokk ci partenariat boo xam ne am na ko ak Croix-Rouge espagnol, ci la ñu doon defal formation bi nga xam ne tey moom la ñu jagleel, jaare ko ci man mi nga xam ne maa jiite Croix-Rouge bi fii ci Thiénaba, ci ndigalu le sous-préfet de Thiénaba, ci ndigalu le maire de la commune, monsieur Talla Diagne, ak ñi nga xam ne ñooy technicien santé yi, muy Assane Dione mi fi woon sànq bi ñuy ubbi atelier bi. Ci loolu nag ñoom ci la ñu mayeen 3 fan yoo xam ne dañuy ñëw fii pour defal formation suñu jigéen ñi. Jigéen ñi nag ñi ko composé mooy groupement féminin yi, di GPF yi, di conseiller municipal yi yu jigéen ñi, di ñi nga xam ne ñooy bàjjenu gox yi. Ñooñu la ñu choisir tey pour ñëw à Thiénaba, à la mairie, pour defal leen formation boobu. Benn góor rek moo ci bokk, muy ki nga xam ne mooy Ibrahima Diop, yor état civil bi, parce que dafa am ponk boo xam ne dafa laal état civil. Ci loolu nag ñu ñëwoon fi tey ngir ñu won jigéen ñi li nga xam ne mooy seen wareef ak seen yelleef, ci seen àq ak seen yelleef, boole ci li nga xam ne mooy état civil ak parité bi nga xam ne aussi yàgg na ci réew mi, ku nekk di ko wax. Kenn ku nekk daal ñu jagleel la benn pàcc boo xam ne dinañ ko tey par atelier atelier lay doon fii ak 3 fan yi. Su paree dinañ la defal remise de diplôme, jox la fascicule boo xam ne aussi moom ngay yore comme relais, fas yéene lépp loo xam ne moom moo jëlee nga fi ko fi, nga dellu fi nga jóge woon, nga multiplier ko, mooy nga tasaare ko ba nga xam ne ñëpp dañ ci mën a jot dans la commune de Thiénaba. Loolu daal moo waral ndaje mi tey. Ñu ciy gërëm ñëpp. Formateurs yi ñëw nañ depuis ci suba, jóge Dakar, parce que c'est la deuxième fois ñu ñuy may atelier bu mel nii, parce que defal nañ ko fi, ñëwaat nañ encore ren, parce que bi ñu ko fi defee, bi ñu paree te bi ñu def évaluation au niveau national, Bi espagnol yi ñëwee, Croix-Rouge espagnol, Thiénaba la ñëw choisir comme pour ñëw def évaluation bi. Ci loolu nag ñu ngi leen ciy gërëm ñoom ñëpp, parce que vraiment atelier yi am na solo lool, solo boo xam ne jigéen ñi dinañ ci bénéficier wu, am ci li nga xam ne mooy diplôme, am ci ay fascicules yoo xam ne pour sensibilisation la, am ci xam-xam boo xam ne aussi fu ñu toog dinañ ko mën a
Ci wàllu xam-xam boobu ngay wax, maanaam ki nga xam ni mu ngi toog ci biir këram, nekk soxna, te yeneen soxna yi war a dem ci moom sensibiliser ko, moom naka la ko mën a yëgee? Ci ban côté la mën a yëgee ni nda femmes yi formé nañ leen, bu ko defee njariñ li moom àgg ci moom, nan la ko mën a yëgee?
Waaw, ni mu ko mën a yëgee du li ma la mën a misaal rek, yéen a ngi fi muy Thiénaba TV, Gindiku FM, ku ne xam na couverture am, Thiénaba 24, ku ne xam na couverture am. Ci yéen ñii rek mën nañ ci basé wu pour que tas li nga xam ne mooy xibaar yi. Moo tax bi ñu tëgg atelier bi, ñu boole woon ci ñaari journalistes yoo xam ne dañ leen di woo pour ñu ñëw bokk ci kii bi. Ci la ñu choisir Thiénaba TV ak Gindiku FM. Thiénaba 24 ñëw jokk si ci. Vraiment ñu ngi koy jaajëfal di ko gërëm bu baax. Ci yéen ñii rek, lépp loo xam ne xew na Thiénaba, mën nañ ci jigéen ñi lay jaaree. Parce que télé bi ku ne xam na ne ñu ngi koy seetaan à 100 %, rajo Gindiku FM ñu ngi koy déglu à 100 % au niveau de la commune wala au niveau de l'arrondissement, même au niveau national. Boole ko Facebook bi nga xam ne Thiénaba 24 ak Thiénaba TV ak Gindiku FM yëpp seen éléments yi ñu ngi ciy dugg. Su ko defee dina gën a law, dina gën a yaatu. Bi ciy topp nag mooy ñi nga xam ne woo nañ leen fi tey di leen defal formation. Ñooñu tey bu ñu fi jógee, lii seen warugar dëgg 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 mooy bu ñu demee, képp koo xam ne mën nañ la ci yee rek, defal la sensibilisation, ñu yee la ci, defal la sensibilisation. Parce que tamit xam nga li ñuy jàngale tey, lu ci mel ni état civil, da ngay xool tey bu ñu nee audience foraine rek nga gis dossier yi bari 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 bari. Li koy waral mooy nit ki day am doomam, def ci ngénte li lu mat ay 500 000, 1 million, alors que ne benn kayit bu nga xam ne 300 francs dong lay jar, nga privé ko sa doom. Mu dem ba ëllëg si ba tey mu soxla kayit, du ko mën a am. Yooyu yëpp ay paramètres la. Parité bi, ku ne xam na ne poste électif yëpp, loi bi yoon génne na ne fépp fu ñu koy defee dañoo bu góor jiitoo jigéen da ciy topp, bu jigéen jiitoo na ci góor topp, bañ tollale. Beneen bi mooy wàllu accès des femmes à la terre, parce que jigéen ñi, am na jigéen ñoo xam ne ñu ngi bay, kon donc ñooñu am nañ wàll ci suuf si. Waaye ku ne xam na ne jigéen ñi ñi ci ëpp fu ne la ñuy lewaayu pour am suuf suñu bay. Yooyu yëpp ay droit la yoo xam ne vraiment bari na ci module bi, yoo xam ne fi mu toll tey ñoom moom lañ leen bëgg a jàngal. Bu ñu leen ko jàngalee nag bañ xam ko, ñoom fépp fu ñu dem nag, lu ñu leen waxati, pàcc bu ñu leen waxati rek, ñoom dinañ xam exactement lan moo cay seen yoon, lan moo cay seen àq ak seen yelleef.
Ñu ngi lay jaajëfal. Xam naa message bu mujj bi, bu ko defee ñu jox rendez-vous téléspectateurs yi seetaan. Bu subaa dinañ ñëwaat ak ñoom ginnaaw bu ngeen lëloo, ñu ñëwaat ak ñoom tënk ci li ngeen lëlu, yan ponk la ak ban résultat lañ ci am.
Waaw, xanaa gërëm ñëpp rek, fas yéene comme ni ñu ko defee rek, ñu duggaatee ci biir ak jigéen ñi, gën leen a ñaax pour que ñoom ñu gën a am ouverture, gën a suivre li nga xam ne tey mooy formation bi, ba nga xam ne dinañ ci jëlee loo xam ne ëllëg si biir dinañ ko gën a kii. Ñu ngi leen di gërëm bu baax nag, di leen xaar suba, parce que suba la deuxième jour bi, samedi la troisième jour bi, ci la ñuy clôturer, joxe diplôme yi ak fascicule yi, ñëpp delluwaat ci jàmm. Wasalaam, ñu ngi leen jaajëfal.